Abdou Nguer. Mais en attendant de vérifier cette information ak Daouda Wali, donc daañu ci dellusiwaat. Bessel, tu nous fais le parcours de kii ñu jàpp tey, muy waa ji nekk RTS. Pape Birame.
Pape Birame. Waaw, Pape Birame Bigué nag nekk na un journaliste pas comme les autres. Maanaam su ma nee pas comme les autres, milieu bi dafa am ñoo xamante ne nii dañuy soi-disant lañ rek, soi-disant journaliste, yaa ma gën a xam. Donc Pape Birame mu ngi dugg fële ca télévision bu RTS en 2007. Nekk na un journaliste sénégalais bu ñu reconnaître, mu nekk fële ca radio diffusion télévision sénégalaise, muy RTS. Mu exercer fa métier bi mu fa njëkk a exercer mooy reporter ak correspondance. Boobu sax xamaguñu woon ay talawam ci journalistique. Li ko waral nag mooy formation bi nga xam te ni suivre na ko, muy mu ngi ko defee fële ca Centre d'études de sciences de technique et de la formation, muy CESTI bi ngeen xam, ak université Cheikh Anta Diop UCAD de Dakar. Foofu la préparé ab diplôme boo xamante ni mu ngi ko am, diplôme supérieur du journalisme, ñu gën ko xam diplôme DSJ. D'après information yi nga am bokk, carrière am professionnelle nag ma nga débuté fële ca rajo télévision, maanaam télévision tey bi mu demoon couvrir ba ñu fekk ko fa, jàpp ko fa la débuté en 2007 wala sax lu ko gën a tuuti. Fa la commencé di couvrir ay sujets d'actualité nationale ba ci sax international. Moom Pape Bigué Ndiaye daal dinay def tamit ab correspondance, maanaam jël nañ ko comme étant benn correspondant institutionnel. Pendant plusieurs années, il a été affecté à la présidence de la République du Sénégal. Maanaam dañ koo seppi ci biir ay moromam, gis xarañte bi mu am ak diplôme yi nga xamante ni daal dina koy dajale, dugal ko ci ñi nga xam ne ñooy couvrir fii ay déplacement wu état bi. Loolu nag, ki mu gënoon jege moom Pape, journaliste bi, mooy le président sortant, mooy président Macky Sall. Moom la gënoon jege, mu ubbiloon ko tamit ay possibilités yu bëri. Moom journaliste RTS bi nekk tey fële ca brigade bu Kër Massar. Ubbi na tamit ab couverture médiatique, def na ay activités, gunge na président Macky Sall, gunge na ko fépp foo xamante ni mës na faa dem. Waaye tamit def na sport ak événement public, ubbi na ay traitement d'actualité politique institutionnelle. Il a aussi commenté des événements sportifs comme ni ngeen ko gisee woon ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Il était le seul boo xamante ne permettre woon nañ ko ci suñu biir bokk mu dugg ci biir avion Lion yi. Il était le seul bu gënoon jege, il était le seul boo xamante ne ñun bu ñu daan nekk ci barrières yi, moom ci biir lay nekk. Ci loolu yëpp ci professionnalisme ak waa RTS ni ñu ko bëggee, loolu moo ko daal di may. Def na tamit journalisme culturel, doon na def journalisme culturel fële ca RTS. Waaye nag couvrir na ay Coupe d'Afrique ak Coupe du monde yu bëri yoo xamante ni ek fii moo ko fi daan yóbbu. Ñu ñëw tuuti, Bamba, ci vie personnelle am. Ñu may signaler ne en juin 2019 dafa marié wu ak ku tudd Aminata Wade, muy dëkk fële ca Norvège. Norvège, Europe du Nord, maanaam fa la xale bu jigéen bi dëkk. Nii may wax ak yow, je sais pas ndax ba léegi mi ngi ci sëy bi wala dañoo tàggoo, donte que ñaanalu ma ko. Waaye ci juin 2019 bii ñu weesu, moom journaliste bi marié na ak xale bu jigéen bu tudd Aminata Wade, dëkk fële ca Europe du Nord, mooy Norvège. La cérémonie a été largement relayée dans la presse sénégalaise, maanaam wane na ko, fësal na ko ci fi nga xamante ni fa la doon liggéeyee, montrant l'attachement des médias et des confrères autour de l'événement. Amoon na sax ay journalistes yoo xam ne déplacé woon nañ ànd ak moom fële ca mariage bi ca Norvège. Évolution yi nga xamante ni def na ko ci carrière am ba Macky Sall daanoo, maanaam ci 24 mars 2024 bi nga xam ne mandat wu Macky Sall jeex na, moom journaliste bi dafa daal di quitter RTS, daal di rapproché wu ci famille wam, daal di dem Europe. Moom mii quitté woon na fi RTS, dem ci famille wam Europe. Maa ngi leen di fàttali ne jabaram mi ngi woon fële ca Norvège, waaye dafa demoon def ab via disponibilité ci ay pexeem, def benn déplacement à l'ambassade du Sénégal aux Pays-Bas, maanaam ñi teewal Sénégal fële ca Pays-Bas, dëkk bu tudd Pays-Bas. Loolu yëpp Sene News, sama naataango yi fa nekk ñoo ma koy daal di xamal. Waaye tamit style am ak réputation am, xamaguñu ndax liñ koy toppee tey jii daf cee taq. Amaana ñi ci dugg ñëpp génn guñu, ñoom ñëpp ki ci dugg après dañuy gën a dugg di dem. Waaye style ak réputation bi nga xam ne dégagé na ko ci Sénégal, bokk na ci Pape Birame Bigué Ndiaye perçu comme un journaliste institutionnel, loo xam ne yombul ci suñu milieu bi, souvent en première ligne pour couvrir des événements politiques comme fi ñu ko fekk tey daal di koy téye. Important déclaration officielle des visites d'État yooyu daan na ko def. Il a longuement Présenté des scènes médiatiques à la RTS. Il est reconnu dans le milieu journalistique sénégalais plus pour ses contributions à la télévision publique. Bokk na fa ci ñi fa gënoon a fës. Affaire bi ñuy wax ci Abdou Nguer aussi, c'est une information bu avérée.
D'accord.
Daal dinañ koy placer en garde à vue.
Balaa Abdou Nguer, c'est bien ni nga définir Pape Birame, parce que Dominique donc va prendre compte ci loolu. Merci beaucoup Do par rapport ak Pape Birame Bigué Ndiaye. Donc ñu def tour de table, on en parle.
Ah, bii palmarès fi mu jaar yëpp ak fi mu mujj, bii palmarès léegi ça ne sert à rien. Yàq nga sa carrière, yàq nga sa bopp, dootoo am image bu rafet ci diggu dëkk bi. Te nga amoon possibilité xam autorité yu baax, di voyager, di tukki, am passeport, peut-être mën na am passeport diplomatique, parce que fi muy jaar yëpp di ànd ak cortège présidentiel, ñu bëri xam la, naw la.
Ci biir avion Diomaye bi la daan ne ku ne ci biir avion.
Ba pare avion Lion yi aussi bokkoon, il avait eu la possibilité bokk ak ñi nga xam ne ñooy Lion yi.
Loolu c'est que RTS la, RTS moom noonu lay demee chaque jour.
Qu'importe.
Privilège am, mais RTS la quoi.
Waaw, qu'importe, mais
Mais RTS duñ jël, RTS duñ jël n'importe quel journaliste.
Mais du ñëpp nit ñoo ko am sax loolu. Moom laay wax, il n'est pas le seul à être là-bas. Te moom lañu choisir, c'est parce que tey jii nii am na liggéey bu xarañte boo xam ne def na ko, moo tax ñu nekk di ko boole ci yenn. Parce que ay nawleem dafa nekkal aussi, ñu tànn ko, xëy na dafa prouver lu tax tey jii nii ñu koy yóbbu à chaque fois muy defi ay mission, di tourner, di def lu nekk. Man gis naa, seetaan naa ko ba seetaan ko Canal Plus.
Waaw, fu Diomaye dem mu ànd ak Et puis avant Diomaye
fu Diomaye dem mu ànd ak moom.
Loolu moo lay wan ne borom wërsëg la, borom biddiw la, parce que li may wax ci saa su ne, ñoom Cheikh Tini du ñu topp ku ñu topp rek, am na lu Yàlla suñu borom def ci yow, parce que moo lay wan ne kilifa la, xoolal li ko Yàlla defal. Parce que RTS bëri na, bëri na, bëri na ay nit ñu fa nekk, mais li ko Yàlla def nga ay accompagner ay président, le président sortant kii Macky Sall, nga ñëwaat tey nekkaat ci kii, ngay tukki partout dans le monde, nekkaat ci Diomaye, am di duggee palais nu la neexee, di dugg rek dugg ci avion présidentiel. Am na ñoo xam ne nekk nañu ay journalistes au niveau, ñoo xam ne ñoo ko mag, ëpp ko daraja wala ëpp ko ay lijaasa te amuñu ko. Moo lay wan ne kon Yàlla teral na ko. Ngay toog ak président, te loolu ku nekk Sénégal bëgg na ko. Mais kon lan moo waral lii? Lan moo waral lii? Nga nekk kilifa, nga am palmarès boo xam ne bu rafet, tey nga toog ci benn geste wala benn 5 minutes de plaisir, tey mu yàqal la lii nga xam ne la. Waaw, loolu lay wax. Parce que kat boo xoolee plaisir bi noonu diggante kii ak yooyu, plaisir bi nu muy mënta nekk, yaa xam góor wala jigéen, mënta weesu 5 minutes.
Dëgg la.
Benn 5 minutes de plaisir ngay nit ci sa bopp lii.
Est-ce que mat na ko sax?
Kase. Ndax la nekk ak say morom, nekk ak say moroomu góor.
Yaa mat lew.
Ngeen di nekk te boo xoolee cirque boobu, Bamba, képp koo xam ne dañ la ciy dugal, xamal ne kon nañu xalaat yeneen journaliste wala ay nit ñu mag génn, parce que boo xoolee ñii du ñu fréquenté saw batulal de benn bojo bojo xale boo xam ne boo liggéey mën na dem fenal leen. Déedéet, parce que boo xoolee li benn kilifa daanu mooy càq bi moo la wax ne dagg na rek, per yi fu mu toll nii, per yëppay tuur.
Maa la wax lii de.
Per yëppay tuuru ndax càq dagg na. Parce que lan moo tax? Parce que ñii du ñu fréquenté sawkata, du ñu fréquenté koo xam ne day gën di leen, parce que lobby la seen biir la. Te loolu mooy waral feebar bi di dem, parce que partout boobu ngay def, maanaam kii nga jox ko fii, jox ko maajoor fii, jox ko maajoor fële, jox ko maajoor fële, dimbax rimbax papax fii, rimbax papax fële, rimbax papax pax pax la, yooyu noonu yëpp ñu boole ko. Xam nga ne too loolu feebar bi foo jaar dafay defar, day demalante.
Ngoone, boo constipé ni muy méttee, Ngoone.
Ok.
Ngoone, boo constipé ni muy méttee, Ngoone.
May leen ma foofu tuuti. Xam nga baax na, dama dégg muy wax naan ay 5 minutes de plaisir. 5 minutes de blessure la.
Blessure.
Blessure.
Li kay blessure.
Blessure la.
Blessure la de, waaye du plaisir de. 5 minutes la yoo xam ne nii xet gu mën la cay topp accident. Kon kay blessure la, doonatul plaisir, Bamba.
Bamba, balaa ñu fee nekk sax di wax ay liste, dama yaakaar dañoo war a def sax test boo xam ne test national la. Ñu def ko, def waxuma la test yamale ci test VIH rek, parce que infection yu gën a garaaw mi ngi ci. Dañ ko war a maye dépistage général, ñu xool nit ñi seen yaram, ñu saytu nit ñi seen mbir bu baax a baax a baax a baax, ñu xam ndax ñii ñi am doomu jàngoro bi ak ñu ko amul, parce que kat ñi ngi takkante, ñi ngi sayte seen biir, te boo ci bis rek bii bëgg na bii, waaye bëgg na bee, parce que am nañu jabar ba pare ëlbatiku waat nañu doon ay borom ñaari tur, ba pare yor ay jabar, yor ay doom. Gis nga, nee nañ marié na Norvège, te ka mu marié Norvège, xam nga ne tey gisante nañ contact direct ak jëkkër ak jabar.
Ah, jëkkër.
Te bul xam loolu mbax bu ñu nee amee na doomi jàngoro bi li nga xam ne moom mooy VIH bi. Kon VIH boobu kon kay kon moom nañu xool kan la yàqal.
Te ngoone, attention Hollande.
Waaw.
Attention Hollande.
Hollande ba pare moom nañu xool kan la yàqal.
Hey, Hollande rek.
Ak ñeneen ñi mu àndal ak keneen ku mu àndal, kan nga yàqal? Kon yow nañu xool kon añ bii ñu def dépistage général, xool Sénégal ñan ñoo ko am balaa nit di duggati ci mariage nga dem xool, parce que kat feebar bi nekk na jàngoro joo xam ne doo ko nag ci grand monsieur de naan xoolal lèvres yi ni mu rosé, naan xool ko ni mu jantalee, xoolal ni mu kiiyee, xale bi coofe na, xale bi nii na nekk, doo ko natt foofu. Jàngoro la joo xam ne day dox sa biir yaram. Tey nga takk ko sëy ak nit ki, nga contaminé ko, te mën na def ci yow plus de 20 ans du manifester. Ndekete mi ngi ak doomu jàngoro bi, mi ngi dem di sëy ak ay góor. Loolu moo tax jàngoro bi di law, parce que seen biir lañ koy defante. Ay kilifa la kon kilifa gi daanul kay caq caq ji watte na nañ xaar peri Tuur.
Ngoone. Ngoone, waxtu wi suba.
Waaw.
Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm.
Amin.
Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm.
Amin. D'accord, on va juste parler de
Mii dafa toogaale lu bari.
Man tooguma ak dara.
On va parler de Abdou Nguer mi nekk en garde à vue actuellement. Donc xam ngeen ni.